Naa leen xam nga dëkk bi nag, donc dafa bëri ay manipulateurs, comme li ma leen koy waxee souvent. Pape Malick Ndour, démb dégg ngeen ko mu wax par rapport rek xaalis bi nga xamante ni nii Sénégal leb na ko. Même que Abdou Mbow wax na ci émission bi nga xamante ni nii moom la def démb ak Maïmouna Ndour Faye. Pourquoi ma ne leen dañu man manipuler, dañu man jaxase li nga xam ne moom mooy xelu sénégalais yi? Pape Malick Ndour daf ne dette bi nga xam ne état bu Sénégal mujjee na koo leb, nee na 60% yëpp Côte d'Ivoire moom moo ñu ko lebal, maanaam bi nga xam ne extérieur la. Nee na 60% yi Côte d'Ivoire moo ñu ko lebal. Mali yi nga xamante ni nii 4 heures lay am courant, ni ñu koy waxee ñoom, nee na lebal nañu 2 milliards. Alors foofu la manipulation bi nekk, mooy que ne il faut ñu wax sénégalais yi que ne ñoom li ñuy wax du état ivoirien, maanaam état bu Côte d'Ivoire moom moo lebal état bu Sénégal xaalis, wala état bu Mali moom moo lebal état bu Sénégal 2 milliards. Alors que loolu c'est faux. Dafa am lu ñuy wax marché UEMOA bi nga xamante ni Sénégal dafa nekk, nekk fa, Côte d'Ivoire nekk fa, Mali nekk fa, Burkina, Niger ak yeneen dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci Afrique de l'Ouest bi, ñu bëri ñu nekk foofu noonu. Léegi foofu noonu ci marché UEMOA bi dafa am ay banque, comme banque yi nga gis fii Sénégal ak banque yi nekk Côte d'Ivoire yépp dañu nekk foofu noonu, maanaam ay institutions financières, am ay privé ñoo xam dañu yor seen ay entreprise nekk ci même li nga xam ne mooy marché UEMOA boobu noonu. Léegi Sénégal bu fekkee ne dafa soxla, comme tey mode endettement bi nga xamante ni nii moom la gars yi indi bu bees par rapport ak emprunt obligataire yu demee noonu, parce que bu yàggul dégg ngeen ñu ne dañu soxla woon 150 milliards, sénégalais yi joxe presque lu ko doublé, loo xam ne nit ñi ñoom ñoo ko cotisé jox ko état bu Sénégal lebal ko ko. Parce que ñii dañu censé maanaam mode endettement bi nga xamante ni nii moom lañ doon def ñoom bi ñu fi nekkee. Dégg ngeen ci avant élection yi, benn yoon état bu Sénégal demoon na France soxla 3000 milliards, ñu lebal ko 7000 milliards, ñu ñëw di ko bàkkoo. Alors que loolu nan lay demee? Mooy dañuy dem di tayle suñu ay ressources, di tayle suñu géej gi ngir ñu mën leen a lebal xaalis bu dul jeex, nga xam ne pour ñu fay ko sax problème bu rëy rëy lay doon. Alors que même buñ ko naree fay, Sénégal li mu siy perte moo ëpp sax li mu leboon si bor bi, parce que suñu ay ressources lañ joxe ak suñu géej ak yu demee noonu. Léegi nag ñii ne ñoom dañuy changer façon boobu ñu daan lebee. Mooy tey ñu ne fii ak 5 ans ci li nga xam ne moom mooy Sénégal vision 2050 dañuy soxla 18 000 milliards. Léegi dañuy dajale li nga xam ne moom mooy suñu ay recettes yi ñu am ci biir réew mi, moo xam bu ñu jaayee ressources naturelles yi li ci am, li nga xam ne moom mooy jógee ci taxe, li nga xam ne moom mooy taxe yi ñuy fay ci douane bi, li nga xamante ni nii moom mooy jugee ci impôt beeg yu demee noonu. Ñu ne loolu lépp bu ñu ko dajalee dinañu am 10 000 milliards. Ñu ne léegi 8 000 milliards yooyu noonu nag moom la ñuy leb ci soit mu nekk dette intérieure wala mu nekk dette extérieure. Mais dette extérieure bi dañuy maanaam def loolu lu ñuy tuddee intercommunautaire. Léegi si loolu noonu moom moo tax ñu dem si marché UEMOA bi ne kat Sénégal dafa soxla temps, après ay ñu ñoom ñu cotiser pour lebal Sénégal. Parce que pour ñu lebal la dëgg-dëgg dafay fekk ñu wóoru la, dafay fekk ñu am yàqin ka ne yow délai bi nga leen jox kat bu jotee di nga leen fay bor bi nga leen leb. Léegi nag Pape Malick Ndour, yow DPE nga nekkoon. DPE moom mooy direction de la prévision donc et des études économiques. Fa nga nekkoon parce que fonctionnaire d'État la avant muy nekk ministre. Normalement bi mu nekkee ministre ba pare fa la waroon a dellu, mais lan moo tax delluwu fa? Lan moo tax président Diomaye jël ko mu yóbbu ko ANSD? Parce que xam na ne moom nit la koo xamante ni nii manipulateur la. Tey bu fekkoon ba léegi mi ngi DPE, jàpp leen ne données Sénégal yëpp dina ko génne ci mbedd mi, parce que ñoom façon bi ñuy opposé woo bokkul ak ni nga xamante ni nii noonu la opposant bu responsable, opposant républicain comme ñoom ni ñuy woowee seen bopp war a comporté woo. Mais ñoom toujours ñu ngi jéem a jaxase xelu nit ñi, ñu ngi jéem a yàq deru Sénégal, ñu ngi jéem a nëx-nëxal xelu askan bi pour que ñu ne kat ñi fi nekk nii mënuñu, donc dañu cuune. Alors que ñi fi nekk nii, façon bi nga xam ne moom la ñuy seeree li nga xam ne moom mooy endettement yi, bu ñu ko continuer woon par rapport ak ñoom système bi ñu doon def, kon heure bii nii Sénégal dugg na ci guuta, maanaam heure bii Sénégal dina am bor yoo xamante ni nii feeg 100 ans, feeg 200 ans du ko mën a fay. Moo tax ñii ñu ne du ñu nangu kenn di leen téye ci put.
Parce que tey bu fekkee da nga génn, nga dem extérieur di lebi, nga dem fu mel ni France wala feneen ak feneen, mais ñoom tey jii France li nga xam ne moom moo garanti suñu franc CFA, tey pour mu lebal la, da lay lebal ci euro soit ci dollar, mais du la nangoo lebal ci franc CFA. Alors que Sénégal, xaalis bi nga xam ne ñoom moom la ñuy wax, Sénégal dañ ko lebal ci franc CFA parce que marché UEMOA la. Alors que bu fekkoon fële, donc taux bi tellement que dafay kawe ba jéggi dayoo. Kon ñoom xam nañ ne gars yi actuellement yoon bi ñu jël nii, même tubaab yi sax, même FMI, même Banque mondiale sax kontaanuñ si, parce que bu ñu sañoon gars yi du ñu jël mode bi ñu jël nii. Mais xam nañ ne ñii dañu nekk ay nit ñoo xamante ni nii dañu bëgg a libre, dañu bëgg a moom seen bopp, nga xam ne kenn du leen téye paaka si put, kenn du leen xoolloo fi ñu bëgg a xool wala di leen jaarloo fi nga xam ne bëgguñu fa jaar. Kon Pape Malick Ndour moom day manipuler, parce que mënoon na leeral Sénégalais yi kane du état malien moo ñu lebal, du état bu ivoirien ñoo ñu lebal, mais ay institution financière la, ay privé la, ay banque la. Mais comme ñoom dañuy manipuler, moo tax souvent du ñu bëgg a wax loolu, parce que buñ ko waxee mu leer rek, Sénégalais yi dinañ comprendre, mais dañ ciy jublu pour nëx-nëxal li nga xam ne moom mooy xelu Sénégalais yi.